Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat yu nga xamante ne rek Seydi Gassama daal dina koy yëkkati nag, nee na sañ-sañu liggéey daal war na doomu aadama. Di kat yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati moom directeur exécutif d'Amnesty International di Seydi Gassama nag, daal dina am rek ak njàqare ci kaw licenciement yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko diir yi ci ginnaaw mu ñeel structure administration publique yi. Ci ab réseaux sociaux nag la daal di publier boobu le mbir, ne na nag sañ-sañu liggéey nekk na sañ-sañ ci doomu aadama, maanaam daal liggéey war na doomu aadama, waaye nag sañ-sañ la ci doomu aadama bu nekk nag am na droit rek réaliser ngir mën a am na droit nag réaliser lenn mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa daal di bootu nag ci àq ak yelleefam, surtout nag boo amee lii di wër ak wérle, am nga droit ak éducation ak logement ak alimentation. Di kat yu nga xamante ne Seydi Gassama daal dina koy yëkkati ci naka noonu nag ma ngay sàkku rek ci nguur gi ñu gën a jàppale bu baax ñi nga xamante ne rek jamono ji dañ leen dàq nag ci seen bërëbu liggéeykaay, daal di leen dugal nag ci affaire entrepreneuriat. Di kaddu kii di Seydi Gassama, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.